Wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiya baxda. Amma baxdu, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Sëriñ Xalil Sarr, xalifatu Seex Sëriñ Sarr, ak mbooleem njabootu Seex Sëriñ Sarr. Sëriñ baa ngi leen di nuyu nuyoo bu sell te di ko tàmbulee ca kilifaam Seex Muhammadul Muntaxa Mbakke, ayyadahu laahu wa nasara wa ataala baqaahu fiina wa sahaha, ba liggéey bu rëy bi muy liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko fu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Ndax kilifa la goo xam ne yëngoom bépp mooy jaamu Yàlla, di liggéeyal sëriñ bi tey dimbale jullit ñi. Kilifa gu mel noonu ku ko am war ngaa ñaan mu yàgg fi te wér. Sëriñ Muhammadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ni ko sëriñ bi waxe, Sëriñ Koso moo fi daa teew at yi yépp. Tey Yàlla dogal mu am ngànt. Sëriñ Galas Mbàkke Kaltoom moom Sëriñ Muhammadu Lamin Baara moo ko fi teewal ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi fi teew yépp. Sëriñ bi it mi ngi sant Sëriñ Sidi Mbàkke. Seex Abdul Ahad yabal na fi Sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom Seex Abdul Ahad ak mbooleem njabootu Seex Ahmadu Bamba gi fi teew. Ci suba ba léegi ñi ngi dem ak a dikk. Ñi fi teew ñëpp bari nañ, am na ñu ci tudd, am na ci ñoo xam ne ñi doon bind xaj na mbindin ba moo des, waaye ni ko sunu doom ji waxee rek, ñoom li leen fi indi du loolu. Waaw, kon nag ñi ngi sant it sunu sët yi nga xamante ne bii ñoo sëtoo ci sëriñ bi, te bu ñu ci tuddee Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke ak Sëriñ Galas Mbàkke, mu mel ne tudd nañu ñëpp. Sëriñ bi it mi ngi sant bu baax a baax Sëriñ Basiiru Mbàkke, yónnee na fi teraanga yu baree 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 bare. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Khadir porte-parole yónnee na fi teraanga yu baree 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 bari te yàgg na koo def. Ay at a ngi nii mu di ko def, moom it sëriñ baa ngi koy sant bu baax a baax. Ki ñu fi dajale nag tey di Seex Sëriñ Sarr, léppam Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba ko tudd, tudd ko boppam, moo ko dalal jàng, moo ko yaral boppam. Nee na samam tudd ba njaareem lu ci dul yoonu géej gi mësuma cee tàqali kook sëriñ bi. Maa ngi moom la Gànnaar, maa ngi moom la Mbàkke Bari, maa ngi moom la Ceyeen Jolof, sama dara mësta génn Sëriñ Touba. Kon bu ñu ko wooteelee bis, njabootuk Sëriñ Touba teew war na, ndax day wane ne donnu ngeen sëriñ bi, waaye yal na ngeen ko doon, ndax mbaax jombul kuy sàkku baax. Sëriñ baa ngi leen di sant te di leen gërëm. Sëriñ baa ngi sant sëriñ mbooleem njabootu Cheikh Ibrahima Sarr gi fi teew, tàmbulee ci sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr mi nga xam ne tey mooy xalifab Cheikh Ibrahima Sarr. Yal na Yàlla guddal aw fanam te may ko wér, moo mbooleem ay rakkam, li dale ci kër sëriñ Mouhamadou Sarr ba ci kër sëriñ Mbacke Sarr, kër sëriñ Falilou Sarr ba ci kër sëriñ Mor Diarra Sarr. Genn kër desul, ñi mën a teew ñépp teew nañu. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi ñaan sunu boroom dolli ay leer ak yërmandeem ak njëggal ca sunu mag ju baax ja Sëriñ Sidi Sarr, nga xam ne jataay bii da ko daa ànd ak sëriñ bi, ak sunu wayjur wa soxna maam Astaloo, nga xam ne ab taxawaayam ci kër Seex Sëriñ Sarr, ko xam soxna si xam nga loolu, ak sunu mbokk ma Sëriñ Abdou Latif Jenn. Yàlla na Yàlla fayal nu leen te dolli seeni leer. Di sant mbooleem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne sunu maam yi ñoo àndoon ak sëriñ bi te lu ci bari teew fi. Di sant mboolem kilifay diine yi fi teew.
Tey rafetlu seenu taxawaay, di sant waa dëkk bi ci taxawaay bi nu am ci bis bi te mësuñoo dañ di ko taxawee, di sant xarit yi ak bokk yi ak mbooleem bokki dëkkandoo yi, rawatina taalibe yi nga xam ne lu nekk ci kër yi ñoom la. Di sant jamaahatu Seex Sëriñ Saar mi nu bokkal liggéey bi ak mux mux ca kanam mi nga xam ne seen jëf daj na dëkk bi ak mbooleem daayira yi ci dëkk bi, bàyyiwunu kenn. Sëriñ baa ngi beral ab nuyoo ak cant ci kilifa yi Yàlla jiital ci réew mi, te ki ci jiitu di président Bassirou Diomaye Faye, ki ko fi teewal di Seyxu Seydou ak mbooleem ñi mu àndal, te ñu ràññ ci sous-préfet Mouhamadou Ba, di sunu xarit, du ku baax, ku bëgg li muy def te farlu lool. Wax dëgg Yàlla, bis bi sonn na ci lool, lu ne daj na ko ngir li ñu ci bëgg ñu mën koo am. Waaye di sant it commandant bi moom it ci taxawaayam ak mbooleem chef de service yi fi teew yépp. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bii ngeen am ci bis bi, ndax lépp lu ñu leen laajoon ci bis bi la ngeen ca man lépp def ngeen ko, te ku def la nga war a def ña ngi ko defal ameel nañu la ak cant. Kon jërë ngeen jëf, sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal. Jërëjëf Mbàkke, yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la. Ñi ngi sant it mbooleem prince bi fi teew, lim nañ leen léegi, duñ ci delluwaat, ñoom it gis nañ seen taxawaay ci bis bi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Am réew nag mbooloo ko yut, waaye Yàlla moo koy jox ku ko soob, moo koy xañit ku ko soob. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaau wa tansiul mulka mi man tasaa. Ku jiiteem réew nag am nga yan bu diis, yan boobu nag yal na ko Yàlla wayafal ci bopp président Bassirou Diomaye Faye ak mbooleem ñi koy jàppale. Ndax jiiteem réew nattu la, ca boo bàyyee la tax nit ña fal la, lu baax la, ca boo defee la tax nit ña fa lu baax la, ca boo defee la tax nit ña fal la. Kon njariñ a ngi ci, lor a ngi ci. Li ciy njariñ Yàlla na ngeen ko am, li ciy lor Yàlla bu ngeen ko gis. Liy waral ngeen jariñu nag te bañ a loru mooy lépp lu ngeen di wax baa ngeen di ko jëf, ngeen bàyyi ci xel Yàlla, xam ne mi ngi leen di gis, mi ngi leen di dégg. Lu ngeen di wax na fekk ngeen nar ko, lu ngeen di def na doon luy jariñ askan wi, ndax nguur gu dul nguurug Yàlla day jeex. Waxul jaa al xaqu wa saxaxa al baatilu innal baatila kaana saxuxa. Gannaaw nguur gu dul nguurug Yàlla day jeex, kon taxaw leen ci tey askan wi leen fal. Bu kenn xiif, te ku wopp na am fu mu fajoo, kuy dem na am yoon wu mu jaar, ku amul ndox na ko am, na courant am, na kaaraange am, te ku ne jot ci àqam. Ku bëgg a jàng na jàng, te njàng mi ñu dugal ci yarub diine, ndax diine bu njëkkee ci nit ki day bari loo xam ne nit ki dootu ko sañ a wax, waaye dootu ko sañ a def. Taxawaay yi état am ci njàngum français mi nga xam ne colonialiste yi ñoo ko fi indi, nangul nañu leen ko bu baax, ndax lu fi yàgg la te njàng di lu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digaloon ne sàkku leen xam-xam donte siin ngeen jëm, ut lu bool xilma walaw bi sinin. Kon sàkku xam-xam baax na, waaye waruñoo gannaawal xam-xamu diine, ndax li ëpp ci réew mi ay jullit lañu, te ab jullit la koy jariñ fii ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam ci xam-xamu diine islaam la ne. Kon jullit bu ko gannaawal, gannaawal nga sa bopp. Sëriñ Tuubaa nee na rawanteeg bindeef yi mi ngi ci xam-xam ak diine. Waxlam bi annama tafawutul wara bil xilmi wa diini yakunu fasbira. Kon nañu jiital njàngalem diine, te mooy njàngalem sëriñ bi, bu ñu bëggee am ndaw yu mat yoo xam ne danañ mën a jariñ seen bopp, jariñ seenum réew.
Te du nu yàq, du nu yàqal kenn, ndax àdduna sunu boroom andiwuñu fi ngir ñu yàq. Sunu boroom daf ñu fee indi ngir ñu defar ko, waaye defaroo fi, defare fi it sunu ëllëg. Wabtaqi fi ma aataaka Allaahu daaral axirata wala tansa nasibaka min addunya. Barab nag boo fa nekkee te war faa defare sa àdduna ak sa alaaxira, war ngaa fexe ba doo fa yàq, waaye doo fa yàqal kenn, ndax sunu boroom bëggul ko yàq. Inna Allaha la yuhibbul fasaada. Jafe-jafe yi nag bari na lool ci ndaw ñi, ndax li leen waroon a yomb muy liggéey jafe na leen, ba moo waral ñuy dugg ci gaal yi di wuti lu ñu am ba seeni bakkan di ci rot. Kon nañu jàppale ndaw ñi ba ku bëgg a liggéey mën a liggéey, waaye it na ndaw ñi dangoo dem ci tool yi, ndax mbay moo mën a jariñ am réew, te ku ne la lay jariñ yaa koy sàkkul sa bopp. Waaye nag ñu jàppale leen ba nu mën a liggéey, te bu nu liggéeyee ba noppi ñu fexe ba nu mën a jariñoo seenub liggéey. Waaye bay sa tool ba mu ñor nga yaakaar koo dunde yaak sa njaboot, te amoo foo ko jaaye, baa ay picc wala ay soccet wala ay yuul dikk ne ko fuuf, te doo gis ku la ko fajal. Loolu du mooy sawarloo baykat bi. Baykat bi bu defee la ko war, na état def la ko war, bu kenn daw sa wërteef. Ku ne lañu la dénk nanga ko sàmm, te it lu ñuy dénkaane lu ne nañu ko dénk ku ko mën a yor te du ko yàq. Bokk na ci liy yàq am réew, jiital ku jubul, baa ku nanguwul a liggéey, baa kuy yàq. Bu nu bëggee réew mi jëm kanam, nañuy jiital ñi jub te bañ a jiital ku jubadi. Jub nag mbirum sunu boroom la, ndax moo wax yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ne ko doo jubal ki nga bëgg, waaye Yàlla mooy jubal ki ko soob. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasa. Kon jub mbirum sunu boroom la, waaye jàppale ki jub ba ko jubul ñee ko, loolu sunu mbir la, war na kilifa ak diine, war na kilifa ak àdduna. Kon ku jubul bu ñu la dénk dara ak loo jege jege, ku jub te man ñu dénk la ak loo sori sori, te bañ koo politiser. Te politiciens yi fexe déggoo ci luy indi jàmm ci réew mi, te moytu fitna, ndax fitna mënees naa xam fu muy tàmbalee, waaye mënees suta xam fu muy yem. Wattaqu fitnatan la tusibanna lasina salamu minkum xaasa. Nañu bàyyi xastante bi ak saagante bi ak wax ñu ñaaw ji, ndax loolu du mooy defar am réew. Ay jullit lañu, nañu xoolaat sunu bopp te moytu li ñu warul, te moytuloo ko sunu njaboot, ndax nit ku mat du yàq am réewam. Te loolu lépp li ko indi mooy ñàkk xam sunu bopp, di roy lu sunu yoon nekkul, sunu diine nanguwu ko, sunuy aada xamu ko. Te nit ku nite war naa am fulaak fayda ba la diineem nanguwul du ko roy, kenn du ko ko mën a royloo. Te li ëpp ci nit ñi léegi dañuy roy rekk, te la ñuy roy xooluñu ba xam baax na wala bon na. Ñàkk kersa gi ci réew mi, ñàkkub yar, ñàkki teggin, ñàkk sutura, langal sa tubay booy dox di yang yi tànk mel nem yambar, soppiw doxiin, soppi waxiin, jigéen ñi di wane seeni awra, di saaga ak a wax wax ju ñaaw, ñii di fen, di tappale, di wor, di sàcc alali jàmbur, ba àgg ci di rey. Jàpp ne sa dund gi nga am du jeex, wala sa ndaw gi nga am du jeex, wala sa wér gi nga am du jeex, wala sa jàmm ji nga am du jeex. Day dem di wéy rekk. Yaa ngi tooñ, yaa ngi nax sa bopp, te yaa ngi tooñ sa bopp. Ndax yooyu yépp sunu borom dala koo jox, te diir bu néew da koy jël. Sëriñ Tuubaa ngi nettali ca téereem ba ñuy wax Silkul Jawaahir, nee na ku ñuy wax Xaatim nee na ñeent a ngi nii yoo xam ne deesu ko xam lu dul ci ñeent. Assabaabu laa yaxrifuha ila suyooxi, wal xaafiyatu laa yaxrifuha ila ahlul balaa'i, wa sihatu laa yaxrifuha ilal mawta, ilal marda, wal xayaatu laa yaxrifuha ilal mawta. Nee na ak ndaw doo ko xam bu ak mag dikkul, jàmm doo ko xam bu fitna dikkul, ak wér doo ko xam bu wéradi dikkul, ak dund doo ko xam bu dee dikkul. Ngay daw toll ci sa diggu doole, war a liggéey, liggéeyoo, di tooñ ak a jël alali jàmbur ak a naxaate, di tëgg ak a fecc, di mooy Yàlla. Ak mag dana ñëw nga réccu ko. Sunu boroom defal la jàmm, nga war a jàmmal nit ñi, jàmmal sa bopp, defoo ko. Ki ñu tudd nga yàq ab deram, Wax ca moom lu ñaaw, waxi sikkam, baa nga sosal ko, di wax luy indi fitna, bu fitna ñëwee nga rëcc ko. Yàlla jox la ak wér ak ni wér neexe, ngay tux di naan sàngara di jaxasoo ci lu neexul Yàlla, ak wére di dana ñëw nga rëcc ko. Yàlla jox la ak dund, nga war cee jaamu Yàlla, bàyyi ay tereem defoo ko, di mooy Yàlla, bàyyi ay ndigalam, faatu dana ñëw nga rëcc ko. Te sunu borom nee na bisa ngi ñëw boo xam ne ku ne ci yéen saw làmmiñ dana wax mbooleem la mu waxoon, say loxo dana wax mbooleem lu mu laaloon, say tànk dana wax mbooleem lu mu doxoon. Yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaxmaloon. Bis boobaa ku ne la nga jëfoon fii ci àdduna moom nga fay fekk. Moo tax Serigne Touba nee na ñi faatu bu ñu dikkee la ñuy gën a bëgg seen borom defal leen ko mooy delloo si leen fii ci àdduna ba nu mën a def aw yiw lu mu tuuti tuuti, ba bu ñu delloo mën ko faa fekk. Wa arqabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suhatan faqat li yaxlamu saalihatan tanfahuhum in xafalu. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi dund te lu yàgg-yàgg da ngay fekk ñooñee ca alaaxira di xalaat ak a xemmeem dellu si fii ci àdduna ba mën a jëf-jëf ju baax. Kon gaawal jëf-jëf ju baax bala ngeen leen a fekk, ndax Sëriñ Tuubaa daana wax ne am xëy bu neexul ñu war a fexe ba am ngontu neex. Nee na nit ku nekk sam xëy mooy sa 40 at yu njëkk ci sag dund, bu jàllee la des ci sag dund am ngontu la, te am ngontu yàggul. Kon nañu góor-góorlu ci ndigali Yàlla yi te bàyyi li mu tere, ndax li ëpp ci dund gi jeex na te li des xamuñu nu mu toll. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañ ko teewee ne gën ni déwén te kenn bañ a manqué. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.